Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen ñaareelu xaaju waxtaan ci waxtaan yi ñu jagleel wàllu fidaawu. Mbokk yi, fidaawu mbir la moo xam ne mag ñi ñoo ko tibbe ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon ay turi Yàlla yoo xam ne dañ koo tënk ci ab lim, daal di koy teg ci loxob jullit bi. Mu doon loo xam ne itam dañ koy dawal ci bàmmeel, dawal ko ci barzaq, dawal ko ca bésu taxawaay ba, ngir ëllëg bu nit ki génnee àdduna mu mën koo jariñ, wala sax ngir mu jariñ ki génn àdduna ba noppi. Li ko waral mooy nit ki mën na koo defal boppam jamono yi muy dund, mën na koo defal itam ay waajuram jamono yi ñuy dund, mën na koo defal itam waajur yoo xam ne génn nañ àdduna ba noppi. Niki noonu mën na koo defal ay mbokki dereetam wala ay xaritam wala am di jàmmam wala ay mbokki jullitam, moo xam ñuy dund la, moo xam ñu faatu lañ ba noppi. Kon mbokk yi, fidaawu ñu bëree bëri nag dañ koy ragal, dañ koy ragal ndax buñ ci tuddee faatu rek, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne buñ ko defalee seen bopp tey tey rek dañuy faatu tey wala suba wala balaa yàgg, wala suñ ko defalee ñuy dund rek wala kuy dund day faatu tey tey wala dañuy faatu tey tey wala suba. Fekk demeewul noonu, ndax fidaawu donte lu ñuy dawal la ngir ëllëg, waaye njariñ la dafa yemul ci ëllëg. Njariñ la fii lay commencé ci àdduna, di continuer nag di law, di law, di law ba bàmmeel, ba barzaq, ba yowmal qiyaam, mu dugal ki ko defal boppam aljanna wala kiñ ko defal kooka lay dugal aljanna. Du tee ka ko ko defal itam dana ca jariñoo waale, dana ca jariñu waale. Mbokk yi, ñu ñëw ci niñ koy defee. Mbokk yi, fidaaw nag am na anam yu bari yuñ koy defee yoo xam ne yaakaar naa xajul sax ci waxtaan bi, waaye danañ ci tànn daal yi ñu jàpp ne moo gën a am doole, yi ñu jàpp ne moo gën a siiw, yi nga xam ne itam moo gën a dal suñuy xel. Mbokk yi, ma ñëw ci bu njëkk bi. Fidaaw ni ñu koy defee bokk na ci 12 000 basmala. Basmala mooy bismillahi rrahmani rrahim, nga di ko wax ak waxaat, bismillahi rrahmani rrahim, bismillahi rrahmani rrahim, bismillahi rrahmani rrahim, ba mat 12 000 fois, muy lan? 12,000, 12,000 ci ay yoon. Kooku fidaawu la. Mbokk yi, may fàttali ne doo jekki-jekki rek di wax bismillahi rahmaani rahim, waaye bala ngay commencé da ngay dem jàpp ba sell, nga daal di toog ci bërëb bu sell, yor la ngay wàññee, moo xam kurus la, moo xam laneen la. Bala ngaa commencé nga wax audu billahi min ashaytani rajim, après nga continuer di wax ay bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, ba mu mat 12 000 fois, muy 12,000. Su 12,000 yi matee, nga daal di tëjee solaatu ala nabi, moo xam da nga naan allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala solaatul fatih ngay tëjee, wala baneen solaatu ala nabi boo man. Kon wax naa benn façon bi muy 12 000 basmala, muy bismillahi rahmaani rahim ba mat 12,000 wala 12 000 fois. Am na beneen anamu fidaaw, mbokk yi, am na beneen anamu fidaaw boo xam ne laa ilaha illallah lay doon. Su boobaa ñaata yoon lañ koy def? 70 000 fois, muy 70,000 yoon. Kon laa ilaha illallah ba mu mat 70 000 fois, muy 70,000 yoon, kooku itam fidaaw la. Waaye ma fàttali ne bala nga koy commencé da ngay jàpp ba sell, toog ci bërëb bu sell, place bu sell, nga yor kurus wala la ngay compter, nga commencé nag tijjee audu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani rahim, di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ba mu mat 70,000 yoon wala 70 000 fois. Voilà, mbokk yi, am na beneen anamu fidaawu, ñetteel bi.
Fidaa u bii nag dafa am doole lool. Ñi ko tegtale sax dañ ne yii ñuy wax yépp, bii moo leen ëpp doole, ba dañ koy tuddee gore gu mag gi, ndax ni mu lay goreelee ci safara, di la musal ci safara, di damm géttub ki ko def ci safara daal, dafa am doole lool lool. Moo tax ñu tuddee ko goreel gu mag gi. Waaw mbokk yi, mooy lan? Mooy ixlaas, muy bismillahi arrahmani arrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Saar bi ba muy jeex nga di ko wax ba mu mat ñaata yoon? Ba mu mat 100 000 yoon, muy 100 000 fois, 100 000 fois, 100 000 yoon. Xam naa di ngeen ma wax ne bari na de, bari na lool, waaye nag dinaa ci dalal seen xel. Ni may dalale seen xel mooy, xam ngeen ne 100 000 ixlaas, muy 100 000 ixlaas, wax ko ci benn bés yombul, rawatina nag wax ko ci benn jotaay. Looloo tax ma bëgg a dalal seen xel, xamal leen ne may nañ nit ki di ko def num ko mane, maanaam di ko dagg-daggee. Su defee ab lim tey, ëllëg mu defaat beneen lim, ëllëg mu defaat beneen lim, ba keroog 100 000 yi di mat. Maanaam waxuñ ko ne ko daal force da nga koy def ci temps nangam. Waaw, waxuñ ko ne ko da nga koy def ci benn fan wala ñaari fan wala weer wala ñaari weer wala ñett wala at wala 2 at. Donte da koy def ci 10 at sax baax na. Li am solo daal, bu ko neexee mu koy dagg-daggee. Su defee benn lim tey, bu amaatee jot defaat beneen lim, yokk ca ba mu njëkkoon a am. Bu amaatee jot defaat beneen lim, yokk ca ñaareem njëkkoon a am. Bu amaatee jot defaat beneen lim, yokk ca ñett yam njëkkoon a am, ba keroog daal 100 000 fois yi di mat. Moo xam tey day mën a def 1000, ëllëg mu defaat 500, demaat ba amaat jot defaat 2000, demaat ba amaat jot mu defaat 100. En tout cas daal, nu mu ko mane rek, saa yu amee jot daal, lim bu mu man rek na ko def, yokk ca yem njëkkoon a am wala ba mu njëkkoon a am, ba keroog lim ya di mat. Waaye daal li am solo daal mooy 100 000 ixlaas daal, képp ku ko mën a matal, xeexee, moo xam ci benn bés la wala ñaari bés wala ci weer wala at wala 2 at wala ñett wala 10 at wala daal temps bu mu ko mënee, def na lu rëy rëy rëy, te mooy am na gore gu mag gi. Moom Yàlla da koy musal ci safara, dammu ab géttam ci safara, effacé turam ci listu ñi war a dem safara, boole ko ci waa aljanna yi. Kooku moom amul benn werante, incha Allahu rabbi. Xanaa li ma ciy yokkaat mooy su fekkee da nga koy dagg-daggee, maanaam daal def dara tey, ëllëg nga defaat leneen, saa yoo amee jot nga jël benn lim def ko. Jàppal ne daal bis bu set, bis bu nekk, lim ba nga décidé ne moom nga war a def, nombre bi nga décidé ne moom nga war a def, moo xam da nga ne tey 500 laay def wala nga ne tey 1000 laay def, 500 yooyu wala 1000 yooyu, saa yoo ko xasee ba commencé, li fekk àggul doo wax ak kenn te doo wax laneen lu bokkut ak ixlaas yi, muy qul huwallahu ahad ba saar wa jeex. Loolu itam dinaa ko ci fàttali. Laneen li may fàttali mooy ba tey ixlaas yooyu, saa yooyu commencé, da ngay commencé bis audu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Su ma tey itam nga tëjee salaatu ala nabi, moo xam allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala salaatul fatixi, wala salaatu ala nabi boo man. Kon mbokk yi, indil naa leen ñetti anami fidaaw. Ndax foofu lay yem? Yemu ci de. Dinaa leen indil baneen, incha Allahu rabbi, boo xam ne moom day ànd ak julli. Am na fidaaw boo xam ne day ànd ak julli. Mbokk yi, ngeen dégg ko bu baax, déglu ko bu baax. Ni nga koy defee mooy da ngay tànn waxtu woo xam ne julli ci naafila dagan na. Waaw, da ngay tànn waxtu woo xam ne julli ci naafila dagan na, nga daal di julli ñaari rakka. Rakka bu ci nekk nag, loo ci tari baax na, fatiha ak saar wala neex. Donte nag mag ñu baax ñi tàmm nañ rakk bu njëkk bi ginnaaw fatiha, boo mënee tari suuratul qadr, muy inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, ba saar ba jeex. Rakk bu ñaareel bi, ginnaaw fatiha, nga tari ci ixlaas, muy qul huwa allahu ahad, ba saar wa jeex. Kon defe na loolu leer na. Su ñaar ràkk yi matee nag, nga daldi toog.
Nga toog fekk yaa ngi ak sag laab, yaa ngi sell, ànd ak jàpp. Boo toogee looy def? Astaghfirullah, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Façon boobu, xaaral ma waxaat ko: astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Moom ngay wax benn yoon, benn yoon kase. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum, nga wax ko benn yoon. Soo noppee nga teg ci fatiha, muy bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin ba wala dallin, moom itam benn yoon, benn yoon. Soo paree nga teg ci salaatu ala nabi, donte salaatul fatih lañ gën a tàmm, waaye salaatu ala nabi boo man rek boo ko jëfandikoo baax na, moom itam benn yoon. Soo paree nga teg ci basmala, muy bismillahi rahmani rahim, 114 fois, muy 114 yoon. Waaye 114 fois yi nag, 114 fois yi dañuy bëgg ngay commencé ci lim yu ndaw yi, muy njëkkee 4, teg ci 10, teg ci 100, 4, 10, 100 ci bismillahi rahmani rahim. Waaw, soo paree nga teg ci 47 ixlaas, muy qul huwallahu ahad ba saar wa jeex, nga def ko 47 yoon. Soo paree nga teg ci 12 salaatu ala nabi, muy 12 salaatu ala nabi. Bi itam bu ama am doole la. Mbokk yi, xam naa ne daal yi ñu leen wax bëri na, waaye xam naa fi may conclure daal mooy 12 000 basmala yi daal, xam naa moo gën a siiw te taxul mu jafe lool. Waaye nag lu baax du doy, yi ci des itam ku ko mën a def, def ko. Rawatina nag goreel gu mag gi, muy lan? 100 000 ixlaas yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné bu baax ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di commenter, di aimer, ndax fala njariñ ya di gën a yaatoo. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.